Ama Neex a ngi nii, Badou.
Macha Allah, mbër ñëw na.
Badou, Ama Neex a ngi nii.
Waaw, Ama Neex a ngi nii de.
Ama Neex a ngi nii, moom it bokk na ci xale yi nga xamante ne diggante Rufisque ak Tëngéej wane na ci boppam bu baax a baax a baax. Génération am ñi gën a ës ci génération làmb, yaakaar naa bi mu bëree ak ñoom daf leen a daan. Xoolal Boy Niang.
Waaw.
Keroog moom ko daanee. Bëre bu set, bu wér bu wóor la ko bëreeg moom daan ko. Tey nag mu dugg ci xale Ñaa bu Ndaw. Ginnaaw bi mu jógee ci xale, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Di sant fa ma jóge muy Tëngéej ak Mbaaw ak fukki pencee ñaar yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, ñu ngi jëm si bés pour le 29. Di waaj, di sabablu, di baalu àq si Tabaski bi ñu jógee. Mbokki jullit yëpp, di leen baal àq, di leen baalu àq aussi. Ñu ngi jëm nag ci bés bu ma intéressé, bés bu ma ñor, bés bu ma fonk, ndax dafa amoon lu jàll, lu paase, te dama kaa bëgg a faxas. Moo tax ma nekk ci wàccaay bu baax ak samay mbokk. Waaw, maay waaj bu baax.
Lan moo jàlloon bii passé ba nga bëgg koo faxas?
Non, loolu paase na, you never know, paase na. Bëgg naa daal bu muy duggaat ci làmb nii, bay delluwaat làmb di bàyyi. Bëgg naa du ma am tilim.
Booy bi nee na seen première face to face bi njëkk a am, da nga yëg ni dafa blessé. Samp li nga xamante ne mooy perfusion, ñëw nga ruube ko, bu max ko, mu metti ko lool. nga gaañaat ko.
Yàlla xam na ne xaw Yàlla xam na ne xaw ma woon sax dafa feebar, loolu ay wax la rek. Dëj dëppakaa ngi ni nag, dara jotuma, moom dara jotu ko. Entraîné la ba ne ñàpp, naan ay siroom, doos bi dugg ko, mais bu jour ba dina xam ne Yàlla rek mooy buur si kantonu suñu borom.
Mais siro la naan wala dafa entraîné ba am doole?
I don't care, li jëntuwuma loolu sax. Maa ngi fii di entraîné, nekk si sama wàccaay, di waaj, di ñaan suñu borom mi nga xamante moom ndam moo ko xam. Maa ngi koy ñaan di ko sabab lu waat kon débuté rek, Yàlla mayaat ma ko rek.
Ñaa bu Ndaw, lan moo koy daan?
Ñaamu Ndaw, entraînement, entraînement moo koy daan. Maa ko daax a bëre fuuf. Yéen ñi taxaw xam ngeen ne maa moom bokkuñu sax qualité bëre, bokkuñu sax lu ñuy bëre. Maa ko gën a assuré bëre, bokkuñu fi ñu jaar. Moom fi mu jaar ba SFI, man fi ma jaar ba SFI bokkul. Nañ waxante dëgg, lamba tërë di rek.
Mais moom nee na xale nga, moom def na la mag moom.
Mag laa, dëgg la.
Waaw, moom def na la mag de, Def na la mag de.
Amul problème. Amul problème, mag laa.
Da lay génne làmb ji de.
Day wax rek, boobaa ñu xam ne combat bi dund ak dee laa yemale de. Laa teg nii de.
Ci combat bi.
Barki yonent Yàlla Muhammad, aw ma pression. Ay pression Ñaamu Ndaw mi. Non, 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 fonk naa ko, respecté naa ko, maa ngi liggéey ba tooy. Te bu arbitre bi na prix, moom dina xam ne Jibril rek mooy malaaka, moom la Yàlla di yónni.
Kon combat bi dafa mel ni pare woo pour génn biir Géejawaay.
Non, non, non.
Da ngaa war a génn nga ci benn xale, duggaat biir Géejawaay, te daa mel ni sa xel dafa nekkaat biir, ñooxaat biir Géejawaay.
Non, non, sax adversaire moom fu ko Yàlla tudd rek fa lay am. Promoteur bi moo koy mottali. Mooy xool kii nga xamante ni ñaan ñi war nañ daje, mu dox ko daje ko. Ba dugg naa fi Medina, duggaat fi Géejawaay, duggaat fi Géejawaay, duggaat fi Bawol, duggaat fi feneen ak feneen. Waaw, donc nag li may ñaan mooy suñu borom suturaal ma, mais man ndam di oo Mamballa Paka Boy, di oo Mamballa aussi tamit na ma wan, ndax bi mu jàppee ba léegi ba 35 ans max Mamballa la lëkk.
Ndeysaan, loolu kóllëre bu yàgg la.
Waaw, loolu yàgg na quoi, 35 ans. Boobu 2500 la an fay ko.
Ndeysaan.
Di sant, di gërëm, di ñaanal sama waajur muy Papa Yadda.
Wallaay dëgg la.
Fa mu tëdd, Yàlla ko suñu borom yërëm te xaar ko àjjana.
Amiin yaa rabbal.
Ndax ginnaaw Yàlla yonent bi tëg dëgg rek moo neex Yàlla. Tey nu ma mel moom la.
Dëgg la.
Ndax moo ma tàggat ci communication bi. Moo ma wax tànk bi may teg pour bëre. Moo ma wax attaque contre attaque. Moo ma wax nit bu la attaqué ni nga war a def ba génn ci. Moo la wax, moo ma wax na ma nii ngay attaqué pour bu doo am defoo. Kooku mooy Papa Yadda. Moo yor équipe nationale bu Sénégal. Fa mu tëdd tey maa ngi koy ñaanal Yàlla naka suñu borom yërëm. Loolu rek laa koy ñaanal.
Macha Allah.
Ndax wéetal na ma ñaari combat, ñetti combat yi yëpp. Ndeysaan fekk ko fi. Donc nag loolu daf may xaw a moo soñoon tey mu fekk ko. Ndax tamit ki la jàngal, tey nga dem bay tari, kooku amoo fayam.
Déedéet.
Te góor gu ne sa waxi démb daa war a nuroo sa waxi tey.
Wallaay dëgg la.
Te yaakaar naa ne doomu aadama daf ma fàttaliku benn jour bi may doog a jàng bëree ñëw ci moom. Boobu maa ngi am kase 2500. Munu ma lenn laa lay xamal, bu dee bëgg nga réussir, bul wor.
Bul wor.
Koo diggaaleel, respecté ko.
Dëgg la.
Bul dig loo manul. Tey mu ngi mel ni samay nopp.
Li mu loon wax moo tax booyi nii bu ma taxawee ñoom image Papa Yada mooy ne sama kanam, du ma si taxawax kenn. Barki leeru alxuraan. Te bu arbitre bi na pirip saa waay doole bëriwul de. Dijj dëgër ak a gën.
Te yow da ngaa dëgër.
Ah, xoolal rek.
Booy bi daa dijj.
Man a dijj laa, dëgër moo ko gën.
Mooy booy bi Mooy booy bi daa dijj, yow Waaw.
maas. man a maas laa maas. Man soxlaa mu maas daf may yéexal sa waay.
Te sa bëre day gaaw. Wax na de. Ndeysaan, wax na dëgg de. Kookoy Amaleex. Ah, bilaay jaabu ndaw dégg nga Amaleex wax na de. Nee na dijj dëgër ko gën de. Nee na dijj dëgër ko gën de. Ama Neex kay xale lëm boole wax bari na.
Amee xala moo tax la mu ne ko moom dafa naan ay siro.
Nee na booy bi daa naan ay siro de. Ama Neex daal moom mooy Ama Neex. Ndeysaan, nit ko am kóllëre la nag. Foo ko tiimalee micro mu tudd Papa Yada. Waaw. Foo ko tiimalee micro.
Dimbali ñu rek, wuy ma s'il te plaît, du mu gën a gaaw mu ñëw pour kii mën a dem. Non, mbër na ma dimbali rek mu ñëw. Dimbali ma mu ñëw rek, moom rek na la génn rek ñëw. Voilà, non, non, dañu perte temps fi mu ne nii, ñu ngi perte temps nii. Dimbali leen ñu rek moom mu génn.
Waaw, si Abdoulaye.
Waaw, maa ngi ziar.
Ah, gars yi kan la ñuy jël fii? Kuy wax ni kulakum daal. Ah, Bombardier jël naa ko ba pare. Mais
seen yu ndaw yi.
Mais Cheikh Cheikh Abdoulaye, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Gaston Production indiwaat ñu fii ci la 2STV. Fas yéene def face to face yu am solo. Waaye rawatina combat yi nga xam ne taxawal nañ ko yëpp. Ñu indi ko fii, ban gis-gis nga ci am?
Sant Yàlla d'abord, di leen balo àq, di ko balo askanu Sénégal gi yëpp. Occasion bi la ñu am, donc fi image yi mën a àgg, jëmm ji mënu fi àgg à travers le monde. Di wax ñëpp déwénati, di balu ñëpp ak, di bal ñëpp ak. Di santaat Yàlla nag, di xam ne ñu ngi jëm ci rendez-vous le 29. Diggante Ñaabu Ndaw ama neex. Ak li fa war a nekk tournoi CLAF ak trois combats préliminaires yoo xam ne yu ama am solo la, donc ak leneen ak leneen. Bu ñu fa jógee aussi ñu war a ñëw le 27 diggante Jackson Bombardier, Talfa Armée ak leneen ak leneen. Bëgg nañ ci liggéey loolu nag. Tey la ñu war a ñëw présenter plateau bi jëm le 29 dans 2 semaines, ak benn plateau bi nga xam ni ma nga jëm le 27 juillet pour clôturer suñu saison. Ku ne xam ne le 29 Reug Reug moo waroon bëri ak Boy Niang. Yàlla ñëw ak médicalu 2 mois, donc ñu sant ci Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mu wér ak jàmm ak salaam, mën a dellu si activités yi. Ñu mën a programmer loolu. Kon xam na ni loolu saison prochaine la jëm. Ku ne xam na ni 2 mois des ci làmb ji, médicalu 2 mois mooy saison ba tëj na. Te après 2 mois la làmb ji tëj, door a ubbi. Bu làmb ji ubbee nag, ñu door a xool fu ñu jëm ak moom, donc ci xool fu ban date lañ jëm. Donc daal loolu rek mooy li fi nekk. Mais di leen nuyu nag, di gërëm ñëpp, di sant Yàlla. Loolu daal mooy li ñu andi. Di félicité waat Sénégalais yëpp, di nuyu waat ñëpp, surtout amateuru làmb yi ama ak auditeurs yi ak auditrices yëpp, comme ni ñu koy waxee. Di ñaan rek suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, di félicité waat mon ami et frère Makan Mbengue, di ñaan suñu borom def ci jàmm, defal ñu ko, defal ko ñëpp. Ak képp ku tëgg làmb rek. Rendez-vous bi tam aussi suba la. Ku ne xam ne ni un jeune xale espoir di suñu rakk di Lamp Production. Di xale bu yaru, moo woote suba ca arène nationale. Kooku tam ku ne xam ne ni diggante jinne bu ndaw ak Fils de Bayam, ñu ñaan Yàlla àgg ñi ci ak jàmm suba. Kooku tam di bisux bu ñu war a bàyyi xel, ndax ñaari xale.